Fàttaliwaat leen li leen fi tax a toog tey, muy boole góor ak jigéen. Nee naa leen ñuy dem ba gis ni war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, ñu daal di dem yéegale ji, waaye dama leen koy ñaan, su ma commencé yéegal na ñëpp ne tekk. Waaye su ma commencé yéegal, képp koo xam ne yéeg nga ci kaw live bi, dama la ko ñaan ngalla bruit bu indi bruit. Ok, aka gars yi, on tapote, on partage, on tapote, on partage. Bruit bi laa bañ, bruit bi, bruit bi. Ku indi bruit dinaa la wàcce. On tapote, on partage, s'il vous plaît. On tapote, on partage. Amin Ndiaye, Amin Ndiaye. Jël ma, d'accord. Allez, tapote leen ngeen partage, ma daal leen di yégal. Lii laa wax, on tapote, on partage. Fàttali leen liñ fi tax a toog, muy boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, ba tax na su fekkee ni am na góor ñoo xam ne pare nañu, jigéen ñoo xam ne pare nañu, nañu tapote, partage, ma daal leen di yégal léegi léegi. Lii laa wax. Diop, allo Diop, Diop.
Waaw.
Ça va, ma chérie?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, maa ngi ci jàmm ju wér. Ba yow yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba, alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg. Ñaata at nga am?
Man am naa 25 ans.
25 ans, d'accord, ma chérie. Bamba Saliou, merci. Aliou Tailleur.
Waaw, ça va, yaay boy.
Ñaata at nga am?
Man am naa 30 ans.
D'accord. Mohamed, Mohamed Dieng.
Waaw.
Ñaata at nga am?
Waaw, man 24 ans.
On tapote. Bye bye bye.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar. Baye, ñaata at nga am? Baye, ñaata at nga am?
35 ans. 35 ans.
D'accord. Baye, foo ne?
Espagne.
D'accord. Yaa taxoon ma yéegal Amikan, mais da ngay patienté mu def demande, ma yéegal la, d'accord.
Ok.
Voilà. Aca gars yi, on tapote, on partage, ñu dem seetali leen jigéen ñi fu ñu nekk, daan leen di yéegal. Nee naa leen li fi xew muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ne war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Waaye pour ñi nga xam ne sutura bi lañ bëgg, numéro baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la, da ngeen koy jël enregistré ko, baal ma message ca WhatsApp ba, ndax saa yu ma paree fii maa ngi foofu. Ami Kan, defaatal demande, s'il te plaît. Fatim, Fatim Faye.
Ça va, tata?
Ça va bien, ma chérie, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax kay.
Ñaata at nga am?
Man am naa 21 ans.
21 ans, ok. Mohamed?
Waaw.
Ñaata at nga am?
24 ans.
Aca, aboneel ci Fatim mi nekk ci sa suuf. Aboneel ci Fatim, Fatim delloo la abonnement bi, nga envoyé ko message, ngeen ànd dem waxtaan, xool ba xam. Ami Kan, defaatal demande ba yéeg. Waa kii ko envoyé ko message pour ngeen bañ a réeroo. Soo paree nga wax ma, ma wàcce leen.
Abonné naa si, abonné gul de.
Oui.
Je suis désolée parce que sànq dama la wàcce, sama loxo ko laal.
Non, garaawul.
Aboneel ci Baye, Baye, Baye bitim réew la nekk. 35 ans la am. Baye, aboneel ci Ami Kan. Ami Kan, saay-saay yu bari ñu ngi daw di abonné ci yow.
Waaw, d'accord.
Ki ma la boole, fexeel nga xam ko bu baax, xool profilam. Baye, aboneel ci Ami Kan.
Waaw, abonné naa ci moom, waaw.
Waaw.
Ami Kan, delloo ko abonné bi, comme ça mu envoyé le message.
Abonné naa, waaw.
Aca Baye, envoyé ko message, ma daal leen di wàcce. Dineen ñaanal Yàlla bonne chance. Voilà.
Amiin.
Allez, bonne chance. Ok. Aca, on tapote, on partage, ñu daal di continuer ak yéen. Nee naa leen une heure de temps laa leen mayoon. Ah, léegi mu jot. Aca, kon da ngeen di def lu gaaw. Waaw, loo leen gën a jigéen ñi, lu ñuy gën a yéeg rek, may gën a teppi heure bi di ci des. Aca, on tapote, on partage. Fàttaliwaat leen liñ fi tax a toog, muy boole góor ak jigéen. Nee naa leen muy dem ba gis ni war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Waaye su fekkee ni sutura bi ngeen bëgg, nee naa leen numéro baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la, da ngeen koy jël enregistré ko, bàyyi ma message.
Naam, tata.
Ça va, ma chérie?
25 ans.
25 ans.
Waaw.
Waaw.
Général.
30 ans.
Elisa.
Naam.
Elisa.
Ok, abonné naa ci moom.
Envoyé ko message.
Baax na, dinaa ko envoyé message léegi.
Maa ngi leen di wàcc. Bonne chance, hein.
Ok, merci.
Aca gars yi, gis ngeen ko nii la mel ni fàttewu ma ne da ngay dal rek, bu sa waxtu jot rek daan la yéegal. Aca gars yi, on tapote, on partage. Fàttaliwaat leen liñ fi tax a toog muy boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, su fekkee ni am na jigéen ñu pare, góor ñu pare, nañ tapote, partage, ma daal leen di yéegal léegi léegi. Loolu laa woote. Aywa, nee naa leen sama yaram su tàngee damay daal di tibb rek di yéegal, waaye bu seddee dama naa di neen leen bu subaa jàmm. Waaw, ndax saa bu ñu nekkee ci ligne bi, xam leen ne sutura bi tam mi ngi may xaar. Aca gars yi, on tapote, on partage, on tapote, on partage. Nee naa leen li fi xew muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ne war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Lii moo ñu fi indi. Waaye pour ñi nga xam ne sutura bi lañ bëgg, nee naa leen numéro baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la, da ngeen koy jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, ndax saa yu ma paree fii maa ngi foofu. Kon gars yi, tapote leen ngeen partagé, ñu daal di dem te ñëw seetali leen fu jigéen ñi nekk, daal leen di yéegal. Aca lii laa wax, may leen ma loxo ngeen may ma tàppot. Nee naa leen bu ñu leen nekkalee ci naaj bu tàng, da ngeen di nekkal nit ki ci ker bu sedd. Waaw, aca tapote leen, ça ne vous coûte rien du tout. Ah, Diallo Jéeri, aca on tapote, on partage, s'il vous plaît. Ñu seetiwaat fu soxna yi féete, daal leen di yéegal, ñëpp daal di am jàmm. Fama, ça va ma chérie Fama? Ok.
47.
Kooku Binta Ñaar.
Waaw, salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam, ziyaar nañ la. Ñaata at nga am? 47.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Aca on tapote, on sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Ñaata at nga am?
Dafa am sama benn rek, man am na 35 ans. Mais man pour du pour man, sama rakk boo xamante ni dafa bëgg borom kër. Waaw.
Waa, sa rakk boobu su bëggee borom kër, moom xanaa yorul téléphone?
Waaw, dafa yorul téléphone nii. Léegi après maa ngi la doon bëgg a woo ci suuf sax, boo paree ñu déggante ci suuf.
Léegi moom Waa, dooma woo nag, da ngay enregistré numéro bi comme ça nga dem ci WhatsApp bi, bàyyil ma fa message, dégg nga?
Waa kay, baax na, après dinaa la
Ça boo leen wootee rek da ngeen di yàq li may liggéey, da nga may bàyyil message, su ma paree foofu laaj.
Ok.
Te d'accord ma chérie, merci beaucoup. Fama.
Merci beaucoup.
Ah.
Ça va?
Ça va bien.
Fama, ñaata at nga am?
25 ans.
25 ans. Paco, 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 Paco.
Oui, c'est 30 ans.
D'accord, aca demal nga abonné ci Fama. Fama yelloo la abonnement bi, nga envoyé ko message, yow rek lay xaar.
Waaw, xaaral ma dugg compte.
Nee na da ngay def lu gaaw. Aca on tapote, on partage les amis, on tapote, on partage. Fàttaliwaat leen liñ fi tax a toog muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd. Nee naa leen ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa.
Waaw, abonné naa ci moom, dama ko delloo.
Waaye envoyé ko message ba pare. Fama, abonné ci Paco.
Non.
Waaw, message naa ko.
Gisuma ko de.
Paco moo nekk mi ngi ci kaw. Bàyyi leen woote bi, dafay yàq li may wut.
Fan? Ah, gisuma ko de.
Mën nga lire Fama, mën nga lire Fama.
Jël, jël, jël.
D'accord, léegi Paco dina la envoyé message, dina la envoyé message.
Profil xale bi, profil def xale bi.
Ah. Gisuma ko de.
Profil xale bi.
Ih, ku ko wax sa maam sëy. Acca gars yi, on tapote, on partage s'il vous plaît. Fàttaliwaat leen liñ fi tax a toog tey muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd. Nee naa leen ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, ndax nee naa leen su ànd dëggoo dëgg, Ah, sëy boobu dina barke te doom ju ci juddu dina barke. Kon li ma soxla fii mooy góor gu pare, jigéen ju pare. Ah, ñu tapoté, partagé, ma daal leen di yéegal, boole leen, ñu daal di dem xool jikko yi, xool valeur yi, xool lépp loo xam ne yaa ngi ko seet ci jigéen ju baax, lépp loo xam ne yaa ngi ko xool ci jëkkër ju baax. Ba leen ko ci gisee, sant Yàlla, ñu ñaanal leen. Lii laay ñaan Yàlla. Aywa, on tapote, on partage, on tapote, on partage. Waaye nee naa leen sutura baa ngi fi, moodu moodu yaa nga fa. Ah, góor ñoo xam ne ñi ngi fii ci suñu réew di liggéey, di sant Yàlla, ña nga fa, jigéen ñaa nga fa. Ba tax na képp koo xam ne ndax saa yu ma paree fii maa ngi foofu. Aca gars yi, on tapote, on partage, on tapote, on partage pour ñi nga xam ne nag sutura lañ bëgg, parce que dañu am kersa. Waaw, parce que nit ñi am kersa nag bari nañ lool. Ñu am kersa yi mën nañoo jël numéro bi Expresso. On tapote, on partage. Ana jigéen ñi? Nañ tapote, partage, ma daal leen di yéegal léegi léegi, boole leen ak waaju baax, ñu ànd dem waxtaani, xool ba xam ndax war na mën a nekk. Su mënee nekk, sant Yàlla. Nee naa leen su mënta nekk, ah, da ngeen di ñëwaat fii wax ma ko, ma utal leen leneen. Ana neen ne gàlle, aca génn leen. On tapote, on partage, s'il vous plaît, on tapote, on partage. Maam Jaara Jeng, Jeng Saala. Aca, on tapote, on partage. Ñu fàttaliwaat leen liñ fi tax a toog. Nee naa leen muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ni war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, su fekkee ni am na ñoo xam ne pare nañu, nañ tapote, partage, ma daal leen di yéegal léegi léegi. Lii rek laa wax. Gis na seen, merci beaucoup ci cœur rouge yi. Aca gars yi, on tapote, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Babal ab bi Maam Xaadim, Maam Xaadim, d'accord, dinaa leen jël, mais foog jigéen ñi yëg pour ma jël leen tamit. Aca, on tapote, on partage. Nee naa leen numéro sutura baa ngi noonu, Expresso la, da ngeen koy jël, enregistré ko, bàyyi ma message ca WhatsApp ba, ndax nee naa leen saa yu ma paree fii maa ngi foofu. Tapote leen ngeen partagé, on tapote, on partage. Bu kenn woote ci sutura bi, bu fa kenn woote, ndax nee naa leen téléphone yi moom laay liggéey. Boo leen fa woote da ngeen di yàq li may liggéey, kon bu fa kenn woote. Waaw, sutura bi nag dañuy fay. Li waral fay mooy nombre de partenaires yi ñu lay jox, ndax duma la jox, duma yem ci benn, duma yem ci ñaar. Bàyyi leen woote bi, s'il vous plaît, on arrête d'appeler. Mënu leen woote ci numéro boo xam ne moom la ñuy liggéeyee. Bàyyi leen message, enregistré leen ko, bàyyi message ca WhatsApp ba. Mais dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg xam exactement ndax numéro bi ça marche ou pas. Arrêtez d'appeler. Aca gars yi, on tapote, on partage, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Nee naa leen li ñu fi indi muy boole góor ak jigéen, ñu dem xooli ba xam ndax war nañ mën a ànd wala déet. Waaye dafa am góor ñu bari ñoo xamante ni dañuy ñëw ci numéro sutura bi naan ma: "Mère, am nga fit, mère, lan moo tax ah nga bëgg a di def ay boole, di boole góor ak jigéen ñuy sëy?" Ma ni leen man takkuma benn sëy, déedéet. Man li may def mooy dimbali leen ngeen am rencontre, daje góor ak jigéen. Man loolu laay def, parce que am na nag fu ñu jamono ji toll, góor ñi amatuñu jotu doxaan ndax liggéey gu tar, waaye jigéen ñi it amatuñu jotu sañse di génn ndax liggéey gu tar. Ma dimbali leen, defal leen rencontre boo xam daañu gisante. Ci kaw gisante boobu, ku ci nekk di nga gëstu sa morom ba xam moom mooy kan, fan la dëkk, fan la cosaanoo, ndax jigéen ju baax la, ndax góor gu baax la, ndax bu ma duggee ci sëy bi dina ma téye, ndax kii bu ma ko jëlee soxna ndax dina ma sëyal. Bu leen gëstoo loolu yépp nag ba gis ni baax na, ah, seen famille, seeni waajur ñooy jóg dox seen sëy. Man nag su boobaa awma ci lu dul ngeen woo ma, yégal ma, moom laa ci am. Kon na leer. Aca gars yi, on tapote, on partage, ñu dem seetaliwaat leen jigéen ñi fu ñu féete. Ah, aca, on tapote, on partage, dem seetali leen jigéen ñi fu ñu féete. Li ñu fi tax a toog, nee naa leen muy boole góor ak jigéen, ñu dem ba gis ne war nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Aywa, su fekkee ni am na ñoo xam ne pare nañu, muy góor muy jigéen, nee naa leen na tapote, partage, ma daat ko yéegal léegi léegi. Lii laa wax. Aywa, góor ak jigéen ju pare rek te fas yéene tey te Yàlla rek tax, ah, na tapote, partage, ma daat koy yéegal léegi léegi. Gars yi, yéen a ngi nelaw, may leen ma loxo, may leen ma loxo. Ana Jaata?